Man démb damaa toog ba mu yàgg, may reetaan sama bopp, di reetaan ñi nga xam ne tamit dañoo génnoon di manifester wu. Yow da nga maa woo, man gis naa fi Moustapha Niass boo ñu woote manifestation, mu yor xeer di sànnanteeg alkaati yi. Kooku man nga ni génn na.
Malick Gakou.
Gis nañ fi Malick Gakou mu génn. Président Macky Sall yor na fi mer gàddu ne place de l'Indépendance, Ablaye Wade loi bu jàllee fi la ñuy fanaan.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour, ñoo ñëpp dañ leen doon gis ci biir foule bi. Mame Mbaye Niang yéeg ci kaw giri assemblée yi.
Taxaw ci buntu bi, lacrymogène dafa tàkk, mu waaf.
Mame Mbaye Niang gis naa ko mu yéeg ci giri Assemblée nationale bi keroog.
Ay Photo boobu daan doon nañ ko partagé.
Xolal opposition bi yëpp jamono boobu. Parce que ñooñu dañ doon politique. Mais léegi dafa am ñu xew ñu bees. Xoolal ñi doon génne xale yi toog ci plateau yi, fu ñu toogoon taxawoon démb, buntu Walfadjri lañ taxaw. Bi affaire ne tout, ñu daw dugg Walf tëju, bàyyi booy ñu lakk marsa. Li ma gën a naqari, gën maa metti, balu fëgg jaay yi nga xam Cheikh Niass loolu mu def démb, dama bëgg ñooñ ñu yàqal nañ ko porter plainte. Macky Sall yàqalu leen de, parce que ku ne xam na ni buntu Walfadjri marché samedi la. Sa di vendredi ci ngoon dañuy indi seen bagage yi, def seeni bâche, commencé lal. Cheikh Niass ba muy ñay marché, ña nga place de l'Obélisque ñay manifester, lu tax woote wu fa? Mu woote buntu Walfadjri, amul autorisation, amul dara. Nit ñi ñëw fa, buñ ñëwee ne leen amu leen autorisation, tas leen. Ngir jaaykat yooyu waroon naa tax ñu tas, mais defuñu ko, dañoo résister ak ñoom, taal bagage yi jàmbur ya. Cheikh Niass a ko taalloo, na leen leer nag, président Macky Sall taalluwu ko de. Te lii procureur da cee war a ubbi enquête, ñu fay bagage yi jàmbur yooyu, parce que ñooñu ñenn ñi dañoo leb banque. Am na ci jaaykat fëgg jaay yoo xam ne dañoo leb banque. Man sama benn xarit foofu lay jaayee, ñoo à sec fa lay jaayee fëgg jaay marché boobu. Ñoom ñii dañuy leb banque, ñii dañuy dem àbbu xaalis, ñii ci loolu lañ yaakaar, ñu ñëw taal lépp. Kan moo waral loolu? Cheikh Niass moo fa woote. Yow nee nga te moom du candidat. Man lu ma jaaxal, Cheikh Niass du candidat.
Dina ñëw ci moom déclaré na.
Taxawal rek, moom du candidat. Moom nan la war a woote fa? Parce que yow sa télé lañ tëj, am na foo war a jaar dama déposé ji recours Cour suprême. Mais nga woo nit ñi fa nga leen woowee, wutal feneen terrain baa ngi ci ginnaaw na fa woote. Mais foofu mu woote marché samedi la, ba yàqalu alalu jàmbur yi, pare tëdd seen kër. Boubacar Camara ngi ne nee nañ reporter élection yi. Mu ndade dane woon nii sax mënuñu ci dem élection boobu, waxuguñ sax waxu yii yëpp di xew.
Voilà, moo njëkk wax.
Moo njëkk a wax te ku informé la. Mu ne lii mënuñ ci dem élection. Yàlla dogal làmmiñam barkeel, leneen feeñ. Xam nga lan lañu waroon tax Boubacar, xam nga lan la waroon bàkkoo? Dafa waroon taxaw ne leen lii yëpp waxoon naa leen ko, ba ma leen di wax déggu leen. Ci la ñuy xam ne Boubacar ko diiñ la. Mais bu tourné waatee ne nañ dem, ah man dama jommi, damaa waaru ci nit ñu bees ñi ñu am. Te nag gis nga ex parti Pastef ñoo raw Covid 19. Même buñ la bàyyee, bu la bàyyee dina bàyyi ay symptômes. Pastef malgré seeni pexe naxas na de, mais symptômes yee fi def ba tey. Te président Macky Sall amatul kenn ku ko défendre jamono bi. Ministre mi ak directeur mi ay xale lañ ngemb ci TikTok bi, ñu fay nekk di saaganteeg def vidéo, di leen tagg, di leen taggal seeni maam. Ku ci nekk am nga tiktokeur boo xam ne moo lay taggal say maam, ba ku la laal mu dal ci kawam. Mais président Macky Sall mi leen fal, ñoom defuluñ ko dara. Fi mu ne nii ku nekk recruter nga sa benn mafia, recruter nga sa yéen nit yoo xam ne ku la laal ñooñu ñooy jóg song la dal sa kaw. Mais ku laal président Macky Sall moom seetlul, boo defoon vidéo critiquer benn ministre, ñi lay tontu bokkut nga critiquer président Macky Sall.
Lat Diop de soo ko laalee moom bouclier 35 dal sa kaw.
Ak ay ñoñam ku ci nekk, ñoom ñëpp laa wax manière, parce que man ñoom damaa xam ni ñuy dundee. Pastef nag bi ñu demee ba xam ne TikTok bi tolloo nañ fa ak ñoom doole, dañoo dem investir ci milieu de la presse, recruter seeni nit, site bu ne créer seeni site, jàllale bi jot na TV ak yeneen site, fexe ba dugal fay émission, créer ay émission propre émission yoo xam ne dañ koy def xam ne du am benn équilibre. Plateau bi da ngay ñëw ñu teg kii, teg kii, teg kii, indi kenn benn APR, lu mu wax ci Macky Sall ñu ne du dëgg. Président Macky Sall mérito wul loolu, te pourtant nit mel yëpp moo leen ko def. Parce que moo li may wax tey jii maa koy waxaat, ma assumé ko. Président Macky Sall, waa PDS ñooy ay mbokkam, parce que bi communauté internationale Ñooy ay mbokkam.
la bokkoon nag.
Te gis nga lii ñu ko mënal jamono bi kenn mënulu ko. Ñooy tontu lettres yi, ñooy wàcc plateau yi, ku ci mel ne ma yor a fay, ñooy leeral lépp, wane ne lii dafa dëng. Mais ay nitam ku ci nekk yaa ngi xool noo rawalee la nga yor, ku ne ko yaa ngi xool këll ku falu noo négocier moom pour nekk ministre. Ñoom ñëpp tasaaroo nañ. Bu doon man la nag, damay dajalaat samay bagage dellu sama kër baay PDS, foofu la jàmmam ne. Parce que nitam dajalewaat ay bagaasam ak électoral bi mu am, ñi ko gëm ànd ak ñoom dem PDS dellu fa, parce que ñii mu àndal ña ko doon défendre malheureusement tàqal nañu ko ak moom.
président Macky Sall dellu
Moustapha Cissé Lo, ñoom Mbaye Ndiaye, ñoom Alioune Badara Cissé, ñu ñii ñoo ne woon ay soldats yoo xam ne buñ fi newoon jamono bii Ay Moustapha Diakhaté, lii fi xew du xew. Moustapha Diakhaté dem na bañ dàq ko ci parti bi, day continuer di xeexal président Macky Sall. Mais ñii mu fal jox leen ay ndomba tànk, ana ñu tey? Ku ne yaa nga sa bureau toog, dëkk baa ngi tàkk, doo génn. Kenn ku génn def intervention, ñii di démissionné di daw, ñii di wut fu ñu kii, nga xam ne ñii ay jaam dëgg lañ. Dajalewaatale bagaasam ko pare na ci réew mi, dajalewaat ay bagaasam dellu PDS kër baayam. Parce que PDS gii bu doon ñoo nekk ci ginnaawam nii, lii xew sëñ Mbacke Ndiaye nga gis muy génn di ko défendre.
Xam nga Président bu delloo parce que kii PDS dinañ ko nangu.
ay ñeneen ak ñeneen. Mais moom jeexal na, président amul dara lu muy kii, day arrange sax waa PDS parce que moom jeexal na. Mu gunge leen ñu jëlaat réew mi, ñu dem seen yoon. Parce que lii ma gis nii, ñii nii bés bu ñu jëlee réew mi attan nañ ko wor. Wor nañ ko ba pare sax.
Maanaam Karim Fallou daal.
Yow salaamaaleykum, élection yi léegi dem nii, ku ne di démissionné di daw, di def ay poste, di wax lu ne. Abdou Latif Coulibaly war na dem ba toog. Waaw, Abdou Latif Coulibaly du rus ak li ñu yekk président Macky Sall, ndax moom lu ne wax nañ ko président Macky Sall, ndax Abdou Latif Coulibaly mu téye ko fi mu ko téye rek. Tey sa mag lañ jiiñ lii, mais yow loolu dara nit. Cheikh Bara Dolly mii tëj nañ ko fi, magam Modou Mbacké Bara Dolly, est-ce que tax na mu xarab Macky Sall? Parce que dafa xam ne kii dafa jàdd yoon. Li lenn rek la def mooy dem ñaan président pour mu jéggal ko. Mais léegi Abdou Latif Coulibaly sa mag rek lañ jiiñ, leer naag leeragut, nga dem fële lu ne nga yekk ko président Macky Sall. Moo tax président Macky Sall ñii mu àndal, bu doon man la de, damay roñaat samay bagage dellu sama kër baay.
Ah, waykat bi am lu mu woy de.
D'accord, ci résistance boobu am na vidéo boo paree ngeen baaxee ñu ko.
Soo lekkee ci ndab.
Ubal ba mu jekk teraanga la.
Léegi Abdou Latif Coulibaly bi lekk ci ndab li ba suur, mu jàll di jël ndab li kàjj fële, loolu lu ñu koy tudde?
Baadoo la.
Kii nga xamante ne mooy Awa Marie Coll Seck, lekk ci ndab li ba suur, daal di kàjj fële.
Baadoo la.
Youssou Ndour bi nga xamante ni fekkee ma ko ci boole woon, mu fekkee boole ko ci ba mu doon ministre.
Te lu ne président Macky Sall baadoo la rek.
Ministre conseiller, moom it dana démissionné na.
Lu ne nag président Macky Sall dégg na ko ndax ñoom.
Boo lekkee ci.